Na ruu yi ne leen: "Alastu bi rabbikum?" Ndax duma seen borom? Ñoom ñëpp ñu wuyu ko ne ko balaa, ndax nangu woon nañ, waaye dañoo ñëw ba fii àdduna, ñenn ci ruu yi daal di wor, daal di weddi, te nangu woon nañ fële sa azal. Waaye itam ba léegi duñ rëcc, parce que bés penc mu ngi ñëw te duñu rëcc Yàlla. Boo xamee ne Israfil wal na buft bi wala ñaareel bi, am lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla yëkkati na xalimba yu fendi na. Yàlla dafa ne ñii aljana lañ jëm ak luñ mën a def, ñii safara lañ jëm ak luñ mën a def. Bàyyi ne kon su fekkee loolu la, mu ne kon kiy texe, texe na ca azal ci bés boobu, kiy texe àddi itam mu ne texe àddina ca azal ca bés boobu. Bi nga xamee ne Aliyu laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee kiy texe texe na ba pare, kiy texe àddi texe àddina ba pare, bon kërti kërti yi lu muy tekki? Yonent bi ne ko déedéet, jëf leen. Ku ne Yàlla dana la tàggatal lam la bindee. Kum bind ngir aljana dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit aljana. Kum bind ngir safara dana la tàggatal ngir jëf, jëf bi yóbbu nit safara. Mu ne jëf yi nag ay tegtal lañ rek. Mu ne waaye ñi kiy texe texe na ba pare, kiy texe àddi itam texe àddina ba pare. Bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla dafa sant ruux yi ne leen ñu wannante. Ruux bu wannoon benn ruuxu fii ci àdduna, benn doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ci azal ñaari ruuxu, fii ci àdduna ñaari doom kese ngay am te doo ko romb. Ruux bu wannoon ñett ruuxu, ñett doom ngay am fii ci àdduna, doo ko romb. Ruux bu ci nekk lam wannoon te ruuxu lu toll noonu lay am ci doom. Képp koo xam ne nag ruuxam wannutoon dara ci azal, kooku du am doom fii ci àdduna. Loolu kenn mënu ci dara dara, kenn traitement yeeg kenn mënu ci dara, parce que wannutoon ci azal rek du am fii di doom. Loolu ngay gis ñoo xam ne nii du ñu am doom, danañ dem fu ne, docteur bu ne, danañ ñaanlu fu ne, waaye du ñu am doom, parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne seen ruu wannutoon dara. Keroog nag ruu yi dañ defoon par groupe, maanaam comme garabu raisin ni raisin yi defee par groupe, wala banaana ni banaana yi defee par groupe. Keroog ruu yi noonu lañ defoon. Groupe yooyu nag tey mooy famille yi ngeen di gis ci kër yi. Ci groupe yooyu am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon kanam, ñooñu ay xarit lañu doon fii ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne dañu wanante woon ginnaaw, ñooñu ay noon lañuy nekk ci àdduna. Waaye nag ñaari ruu yi wanante woon kanam ay xarit lañu doon. Da nga dégg ñu ne diw xaritu papaam la, diw xaritu yaayam la, yooyu parce que dañu wanante woon kanam. Mais da nga gis koo xam ne ñu ne kii moom papa ji daal moom kenn jubawuñ, kenn mënul fexe dem jub, parce que dañu wanante woon ginnaaw ci azal, kon duñu mën a juboo. Loolu tax loolu moom ci azal la woon. Moo tax lépp nag foofu la xewe. Fii Yàlla daf fiy feeñal rek, waaye liy xew yëpp muy xewoon foofu ci azal.
Génn nga fajar dem julli ji, bàyyi nga nit ñi ci kër ga ngay nelaw, ñi nelaw, tax nga ñib si jàpp na yaa gën ñëpp. Ñoom ñi eewu gis la nga jugee ci jumaa ji, ñoom ñi jàpp na yaa leen gën ndax yow da ngaa jugee ci jumaa ji. Far nañ la gën ñoom ndax xalaat bu baax bi ñu am ci yow ak xalaat bon bi nga am ci ñoom. Te yow sa dem bi xamoo ndax nangu nañ ko wala nanguñ ko. Xam ne xamoo ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko. Loolu la bàyyi di jàngale: maasiyatun tuurisu zullan xayru wa taatin tuurisu kibran charru. Mooy Yàlla benn baaxu ci. Waaye jaam bi juum na ci xàqi boromam tax mu yësal doqam delluwaat ci boromam tuub, dana gën jaam buy jaamu boromam ba fàtte mbenke njenke mi, jàpp ne moo amatul benn ayib du ko faj. Doyloo Yàlla walis topp gi ànd ak ngay topp Yàlla gën caa tat jik topp. Mu ne loolu mooy siraatul mustaqim. Ne bu sayri dafa doon tagg sëriñam Mursi Abil Abbas, ne sëriñ ba jot na dayoob ku pare, ku pare fa muy àgg, àgg na ci. Ku pare ci dox ci yoon Yàlla fa muy àgg, sëriñ boobu àgg na ci. Waaye boo ko gisee muy sonnee jaamu Yàlla yi, da ngay foog ne góorgóorlu yi kuy door a commencé la. Wax na dëgg, ndax Mursi bu demee ba àgg ci, waxut gis na yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam jahran, waaye dem na ba àgg ci bu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiiru woon benn gendee ko rek, dootuma boole sama bopp ci way gëm yi. Ko kon àgg na ci dayoo góor ñi.
Waaye taalibeem bii di ko xam bu sayri yi moo koy tagg ne sëriñ bi àgg na ca dayo ba, dayob góor Yàlla yi. Waaye ba léegi boo gisee jaamam Yàlla am daal nga jàpp ne mooy kuy door a commencé ut rek. Noonu mooy baax, noonu mooy baax. Waaw, waaye daal jaamu naa fi Yàlla yoo xam ne fi mu ne nii nag doy na nag, fi mu ne doy na. Ku ko wax rek loolu rekkeeku la, rekkeeku. Nañ incha Allah musa bàyyi na jaam bi bu buggee bokk ci jaami pay bi. Jaami pay bi mooy jaamab Yàlla, ndax Yàlla duut ko ma dem ba ak këram. Pay Yàlla buñ ko waxee mooy Yàlla rek. Waxuñ jaami pay bi mooy nga nekk jaami dëkk ba, déedéet. Boo buggee nekk ci jaami pay bi mooy pay bi Yàlla bi, te pay bi Yàlla bi mooy Yàlla ci boppam, ndax Yàlla melu ne dem ba ak këram. Góor ñi buñ ne diw dugg na ci pay bi Yàlla bi mooy àgg na ci Yàlla rek. Moo tax boo buggee bokk ci jaami pay bi, maanaam pay bi Yàlla bi, te pay bi Yàlla bi boo buggee bokk ci jaami Yàlla yi day jublu ci zahir ak ci baatin, ci àddina ak ci alaxira ba faw sax. Mu ne nga war a xeewu nag, xeewu ci nelaw yi sàggante. Nelaw yi sàggante kii xewle da mu ngi dal kuy xoole. Am na ñuy xoole ñoo xam ne ñoo gën a tat nelaw ñi nelaw, ndax ñi nelaw ngàntal nelaw bi jox na leen ngànt, waaye ki xoole di nelaw moom kooku amul ngànt. Moo tax kooku lay wax ne war naa xeew, am nag ay awraat yoo xam ne fa koy taqoo. Waaye bala nga am ay awraat yooyu taqoo, awraat yi yaa ko coobaree woo, farata yi waxi nopp. Waaye téye kurus di wirdo te doo julli, loolu moom neexutu dégg. Ñoo xam ne boo leen amee bor ñëw di leen may dara dañ lay sib, bala ngaa dem ñee daf may neexal waaye du tere mu fay ma bor bi fayagoo ko. Lawraat yi mooy naafila xiw yi, naafila xiw yi farata ko war a jiitu. Bu la waxee ne na nga am ay awraat yoo xam ne da nga koy taqoo, jël ko ci ndigal mu jugee ci sëriñ si nga xam ne ñu mat lañ, nga koy jàng nag ngir topp Yàlla. Ñu bari fuñ commencé mooy dañuy def ay awraat pour am dàngam, tur nangam de boo ko sikkaree baax na, baax na kay, ndax tudd Yàlla moom baax na. Waaye mën naa am li tax nga foog ne baax na, loolu taxut mu baax. Li tax mu baax mooy ne tudd Yàlla la, topp Yàlla, fazkuruni azkurkum. Boo tuddee Yàlla, Yàlla tudd la, Yàlla ko wax. Moo tax loolu sax jooja aaya sax la ci bàyyi teg, nga koy def ngir topp Yàlla mi nga xam ne moo ne tudd leen ma, ma tudd leen. Yàlla bu la tuddee loolu c'est teraanga la, teraanga àddina ak ju àllaaxira la. Nit ñi soxla buur bi mu génn rek ne ool leen ma diw. Kooku moom am na lu bari yoo xam ne mën na koo régler ci loolu. Te buur dëgg-dëgg mooy Yàlla tabaraka wa taala, ndax ku fi doon buur dëgg-dëgg doo mas a folleeku. Buur mooy Yàlla, te ku ko tudd mu tudd la. Kon am ay awraat di ko jàng, jëlee ko ci ndigal ngir topp Yàlla tabaraka wa taala. Tudd leen ma, Yàlla ne tudd leen ma, ma tudd leen. Yàlla wax ci hadisul qudsi ne maa ngi jékki xaale ki may tudd. Bu ma tuddee ci boppam ma tudd ko ci sama bopp, ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloom. Mu ne mu am sëriñ bu mat, mu ànd ak moom ngir Yàlla, du ànd ak moom ngir leneen. Sëriñ duñu ànd ak moom ngir xarat bu dul Yàlla rek, ànd ak moom ngir ne wàllu Yàlla rek la, nga ànd ak moom, moom it mu wàll la loolu rek, loolu la ñu ànd ak moom. Cheikh Tiyaani waxoon na ne man yuhibbani fal yuhibbani lillah, wa man ahabbani li garadin fa ana amiyun sirf.
Man ku may bëgg, bëgg ma ngir Yàlla, ku ma bëgg nag ngir say soxla rek, man kenn rek laa ci nit ñi. Maanaam mën naa am soxla boobu sax, am na keneen ku ko mën a gën a mën a am. Ànd ak moom ngir Yàlla, mu nekk koo xam ne it boo àndee ak moom ngir Yàlla, Yàlla la lay boole, Yàlla la lay yóbbu, du la yóbbu ci bànneexi bakkanam, du la yóbbu ci boppam, waaye daf lay génnee ci taq-taqi bakkan bi ak gàkki-gàkki bakkan bi ak topp gi bakkan di topp bànneexam. Bàyyi na foofu jaam bi di tegginu ak Yàlla tabaraka wa taala. Tegginu ak Yàlla dara rawut ci waxtu bi Yàlla di oote, bakkan bi di oote, nga ba fa bakkan bi topp Yàlla. Tegginu ak Yàlla ci say jaamu Yàlla. Mu ne foofu it nga tegginu ak sëriñ bi nga ànd ak fi Yàlla, tegginu ak mbokki taalibe yi nga ànd ak fi Yàlla, bokk ak ñoom sëriñ bi, tegginu ak amatul muminin yëpp, way gëm yëpp, rawatina ñi gën a jegoo ci ñoom, waaye tegginu ak mbooleem mbindeefi Yàlla yi, ku nekk ci ñoom nag ci kem martabaam. Loolu mooy nga wàccee ku nekk wàccuwaayam, wàccee lu nekk it wàccuwaayam. Mu ne faw nit ki di notanteeg bakkan bi ak.